Waaw, tey ñi ngi fii si Touba, mais benn programme la bu ñu tëraloon depuis si suba, ndax pour nemmeeku ñetti département yëpp, xool wàllu élection yi naka la déroulé wu. Ñi ngi njëkkee nag si département de Diourbel. Bu ñu xoolee commune Diourbel, ñaari centre ya fa gën a mag muy Algor Dioum nga xam ne am na 16 bureau. Xool nañu également Massourang avec 15 bureau. Bu ñu jógee foofu aussi dem nañ département de Bambey, xool fa ñaari lieu de vote yi gën a mag. Mais fi mu ne nii ñi ngi si jeexital bi ci biir département de Mbacké, njëkkee commune de Mbacké, maintenant ñëw fii ci Touba Mosquée. Fi ñu nekk nii mooy ñaareelu lieu de vote bi gën a rëy, muy Daaru Marnaan arrondissement, am 85 bureau. Suñ paree nii dañuy dem université Touba Darou Khoudoss bi nga xam moo gën a mag, am na 95. Mais li ñu nga mën a jàngat rek ci tournée bi ñu def mooy gis nañ ne organisation bi jaar na yoon, te su jaaree yoon mooy am na liggéey boo xam ne kilifa yi ko seqoon, muy préfet département yi, sous préfet yi, def nañ ci liggéey bu mucc ayib, muy ci conditionnement matériel bi. Mais lu jiitu loolu également, niveau central bi, muy ministère de l'Intérieur, def na ba matériel boobu teel a jàppandi ci loxo autorité yi. Mais également soo xoolee ci wàllu abri yi tamit, nekk na liggéey boo xam ne aussi def nañ ko, ndax installé nañ abri yëpp yoo xam ne dina méngoog contexte bi, muy nawet bi, ba tax na vote yi mën a dérouler dans de bonnes conditions. Ñaareel aussi ci wàllu kaaraange, gis nañ ne takk der yi, ku nekk wàllu wi nga xam ne moom nga féete, muy armée de police ak gendarmerie, def nañ un dispositif pour mieux prévenir, maanaam pour mën a fagaru. Loolu aussi gis nañ ko ci, moo tax booba léegi aussi nemmeekuñ ci benn jafe. Di ñaan rek li ci des, suñu borom mi waxtu bi nga xam moo nekk suñ kanam, suñu borom may ñëw ñuy eggale ko également si jàmm, incha Allah.
Moo des ni nga ko waxee léegi, wàllu taux bi looñu ci mën a wax?
Waaw, si bi ñu commencé léegi, mun nañ ne taux bi, soo jëlee 100 nit bu ne ci wàllu région bi, 40 yi voté nañ. Waaye loolu noonu tey ji yembul ci ñetti département yëpp. Soo jëlee département de Diourbel, suñ ko xaymaa, 100 bu ne mun nañ jàpp 45 voté nañ. Mais soo ñëwee fii ci Mbacké, 100 boo jël mun nañ ne 36 ñoo voté. Nga dem Bambey, 100 boo jël 38. Mais soo ko boolee da lay jox moyenne 400 boo jël 40 yi ñoo voté. Donc lim boobu soo ko xoolee nag, li koy waral mooy si suba gi mun naa ne asamaan si nu meloon moo taxoon, te nit ñi dañ doon da doon taw si yenn bërëb yi, mel ni Diourbel ak commune Mbacké, ndox xaw na fa laal. Waaye ci ngoon gi seetlu nañ ne nit ñi ñi ngi ñëwaat ci centre de vote yi, rawatina jigéen ñi, ndax nemmee ne ko ci commune Mbacké. Moo tax am nañ yaakaar na fii ak bureau yi di tëj, muy 6 heures, ndax code bi loolu la wax, mun nañ jàpp ne xaaj bi dinañ ko atteindre, mooy 100 boo jël 50 yi mun nañ voté. C'est ça, peut-être am nañ si yaakaar bu baax, ndax centre yi ñu jot a gis si ngoon bi, même fii soo ko xoolee nit ñaa ngi ñëw di voté. Donc xam naa ne suñu gën a baral loxo yi rek, am nañ yaakaar ne incha Allah 100 boo jël 50 nañ mën a voté ci biir région bu Diourbel.
Benn jàmbat bu jógee ci waa politique yi?
Waaw, pour le moment jotaguñ ci nag benn jàmbat bu jógee ci wàllu parti politique yi. Mais loolu aussi soo ko xoolee mooy préfet yeeg sous préfet dañ doon am lu ñu tuddee ay réunion comité électoral. Ci comité électoral yooyu tey jii, lépp loo xam ne xibaar la ci organisation élection, fa lañ koy waxtaanee. Ñaare ba également si la ñuy profité pour ñaax acteurs politiques yi pour que processus bi ñu def ko si jàmm. Donc loolu mooy li nga xam ne noonu lañ ko tëralee. Waxtu nag moo ci des, incha Allah rabbi. Ñu ñaan également benn complainte bañ a am, ndax transparence boobu xam moom la ñuy tàmbale aussi, incha Allah rabbi moom la ñu koy eggale ci moment bi nga xam ne moom la ñu war a dépouiller, muy moment boo xam ne aussi bu am solo la. Loolu également takk der yi ñaax nañ leen ci pour ñu bàyyi ci xel, parce que le moment la boo xam ne aussi risque mu ngi ci, waaye am nañ yaakaar ak dispositif bi ñu ci def, incha Allah suñu borom dinañu may ñu dépouiller ko si jàmm.
Prolongation sa loxo la nekk, mën nañ koo séntu?
Waaw, loolu moom pour le moment mënuñ see àddoogum, ndaxte balaa ñu naan prolongation, li texte bi wax day fekk nit ñi ne fi. Mais xam nga prolongé di xaar ay nit moom du ma sa am. Mais loolu sous préfet, préfet yi nga xam ne ñoo yoree gox nañ ko xool. Su laajee war na amit, su boobaa dinañ xool ban waxtu lañ ko mën a def. Mais l'idéal mooy nañ jàpp ne daal su 6 heures jotee moom, bureau yëpp war nañ mën a tëj si biir région Diourbel, incha Allah.
Merci beaucoup.